Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Jërëjëf. Tey dama woote waat, dañuy woote waat en fait ni jóg leen kat, jóg jotaat na, parce que lii nga xam ni muy mas bi te dellu si waat fii ci Sénégal, ci dellu si boo xam ni vraiment ñu ñëpp gis nañ nu mu mel ci wàllum wàlle, nu mu wàlle nit ñi ak ci wàllum faatu yi ci am, dafa doy waar te dafa metti. Bu ñu toogee te jóguñu, ah, dana xaw a doy waar. Donc loo tax ma woote waat les CVA, les 29 CVA yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndar te délégué de quartier yi jiitu leen, ñu ñoo leen kat toog ñu waxtaan ban taxawaay la ñu mën a am pour xeex lii, parce que il faut ñu xeex, il faut ñu dem guerre contre la pandémie, il faut ñu xeex ko. Bu ñu koy xeex lu du sotti. Te xeex bi nag mooy lan? Mooy fexe ba indi askan bi pour que ñu am conscience que ni feebar bi am na, dafa am conscience que ni ñëpp lay dal, day dal ndaw di dal mag, waaye ci ñi mu gën a aay ci mag ñi la. Ci la gis nañu nombre de ñu ci ñàkk seen bakkan lu fi nekk. Te bu ñu dee seetaan boobu, ñun ñëpp on est des responsables par rapport à ça. Bu booba bu ëllëgee daañu layeeg suñu borom, dinañ toog seetaan. Donc loolu moo tax ma ni il faut que ñu toog xool, parce que lii ñu monté comme CVA, comité de veille et d'alerte, Yàlla dafa def ba mu nekkee développement communautaire lañ ko innové. Ndar rek la am, amul beneen commune boo xam ni am na ko. Mais nag comme am nañ ko, il faut que ñu mettre ko à profit. Il faut que mu nekk loo xam ne dafay dox comme nuñ ko bëgg doxalee à travers les conventions locales yi nga xam ni ces CVA signé woon nañ ko, commune bi taxaw, le ministère du développement communautaire taxaw. Donc loolu il faut ñu doxal ko nag, mooy aussi jox leen ay jumtuwaay, bien que gis nañu ni ñoom am nañ ci cawarte, am na luñ ci dañ jéem a def. Mais léegi la commune dafay génne ay moyens jox chaque CVA, au moins dañ lay jox chaque quartier jox ko 100 000 francs ci njëlbeen, mu mën a doxal ay liggéeyam, parce que du génn quartier bi, du jël oto, jëlu charrette, jëlu dara, dañuy dox ci biir quartier yi, sensibiliser, woo nit ñi ay réunion, toog waxtaan ak ñoom, moo xam ne ci école bi nekk ci biir quartier bi la, moo xam ne ci jumaa ji nekk ci biir quartier bi la, moo xam ne ci jàkk ci biir quartier bi la, wala marché bu nekk ci biir quartier bi. Comme ça sensibiliser nañu pour ñu jël conscience, parce que tant que ñu ni jëluñu confiance ci lii di am, xëy na peut-être effort yi dana du baax. Comme vaccin amagul te xamuñu kañ lay ñëw, bien que président mi ngi ci te ñi ñuy vacciné xëy na dafa am dañ leen am ndox dañ leen koy tànnee. Donc ñu xeex mbir, te buñ ko xeexee mën na dañ. Des pays comme Chine dañ koy xeex, gis nañu vraiment ça c'est contrôlé. Mais pays nga xam dañuy bàyyi seen loxo toog seetaan LC2 dalay gaañ, te bu ñuy gaañee suñu économie lay gaañ. Donc man damay rafetlu jotaay bi, parce que tous les délégués quartier à travers les CVA ñëw nañu, wane nañu une certaine détermination, pare nañu, ku nekk jël na takk bu dëgër këcc pour mën a xeex mbir mi, ñu accompagner ku nekk, jox ñu joxante loxo mën a liggéey xeex mbir mi, te bu neexee Yàlla dana dem.
Wala sensibilisation bi aussi ak gel yeeg masque.
Voilà, xam nga sensibilisation dafa am solo. D'abord avec la presse, dama bëgg la presse ñu bokk ci sensibilisation bi. On a sorti des moyens pour jàppale les CVA. Daañu xool ban stratégie de communication avec la presse ñu def. Les masques et autres là, xam nga mënuñu jël chaque masque, chaque kër wala chaque population doomu Ndar ñu jox la masque, mais il faut que ñu amener les populations seen bopp ñu jël conscience, parce que ñu aar seen bopp d'abord. Aar sa bopp mooy nga dem wutal sa bopp masque d'abord. Doo xaar ñu jox la masque. Non, booy xaar ñu jox la masque parce que mënul nekk, mënu jox chaque semaine, chaque 2 semaines ñu jox la masque. Mais la personne, yow kenn du la wax demal faju ji, jël aaral sa bopp, sinon da ngay xaru. Mën nga peut-être looy mën a góorgóorlu dem jël sa benn sagar, doublé ko, defar sa masque di ko takk, wala nga kaalaw, wala nga, je sais pas. En tout cas d'abord les populations seen bopp, il faut que ñu am conscience que ni dañu war a masque wu. Deuxièmement aussi, saabu ordinaire bi ngay raxasu, ku ci nekk ñun boo yow suba di nga sangu, mais boo taxawee fenn nga jël sa saabu ordinaire nga raxas sa loxo ba fekkee amoo gel. Et ce sont gestes là nga xam ni la population dafa war a am conscience que moom moo ko war a def, defal boppam d'abord. Maintenant il y a des traitements yi nga xam ni mën nañu ko def au niveau des écoles, au niveau donc yenn lieux de rassemblement yi, ça on peut faire des traitements spécifiques, yóbbu leen masque wala yóbbu leen ay gel pour accompagner leen. Mais chaque kër gu nekk dafa war jël matuwaayam, aar boppam, aar njabootam avant muy xaar ñu fekk si que, parce que loolu yaakaar naa ne ci yëfu jullit la bokk.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.